Laahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi njaay mu ñu lippe mu umi la kere.
Ziar kontaane jox cër mbokku àdduna, ziar kontaane jox cër mbokku internet C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi. Ci seen chronique ci actualité, comme niñ ko faral di defee saa su nekk, di waxtaan ak réew mi ak bitim réew ci tolluwaayu réew mi. Ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV, mooy chaîne dëgg, tey dëgg, suba dëgg, gannaaw suba dëgg. Ay analyse yu pertinent lañ sekk ak yéen, national, international. Mami Salam, Adama Laal yoon borom Paris, ah Laurence Mendy, ah Assou Selvi, ah bébé Modlo ca Italie, ah ñoom Ndiaga Ndoye, ah Pakala sama doomu ndey États-Unis, Pape Sène. Ñu ngi bëggee ñëpp ñu nekk ci diaspora bi, ñu nekk ci biir réew mi, ñoom Amana Rasoul Tukulóor, Ousmane Sonko borom yëmbal, pro Sonko, ak waa Yëmbal Sud, waa bépp sénégalais, bépp patriote fu mu mën a nekk, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaanee, di bëggee Sa Ndiogou Mbeng, di bëggee Soyibu ak sama copain Baye Assane Mesere, di bëggee ñëpp. Ku lim doo matal, mais ku ma fàttee nag ma baal. Tey nag chronique bi day gaaw, ñu waxtaanee ñaari cas ci actualité Sénégal. Benn bi ci kaawu làmb la, ndax ci làmb la ñu nekk, te làmb rek la ñuy bëggee, ndax ci ay mbërum làmb lañu, quoique nu ñu mën a doon it ay mbërum làmb lañu. Kon dinañ waxtaan ci jeexitalu combat Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2, le roi des arènes. Dinañ ci wax ci jeexital bi ak réaction ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs yi après làmb ji ak ñi nga xam ne ñoom ñoo seqoon làmb ji. Deuxième partie bi ñu waxtaanee cas Ousmane Sonko ak jeune Casamance yi nga xamante ni ña ngay fëgg ay bool di revendiquer ni am na lu mu leen war a defal te defalu leen ko, ak kaawu Pape Alé Niang moom la ñuy boole. Ñu déparé ko ci actualité làmb. May balaa ñuy sori sax, damay dem ñu fàttaliku li nga xamante ni ñun waxoon nañ ko ci làmb ji. Sadik dina leen ko tegal li ñu waxoon ci làmb ji ak ni mu demee, ñu dellusiwaat ci plateau bi. Dina ko taf, dina dox utal si ko. Te képp ku la ne Boy Niang arbitre day siffler mu daw song Balla Gaye wala mu dóor ko double gauche daw jël tànk bi, du ko def. Lépp luy déclencher combat bi, Boy Niang, Balla Gaye moo koy def. Maay wax ak yow. Boy Niang àdduna du yàgg laa la wax. Maay wax ak yow, nga bàyyi si xel. Ba arbitre ne për, Boy Niang daw ërtali Balla Gaye, loolu du am. Loolu du Boy Niang mënu ko. Te su ko defee du ci am ndam. Képp ku naan ko fu Balla Gaye nekk na nga ko fa fekk, kooku xamul làmb, parce que loolu du ay point fort Boy Niang. Boy Niang contre attaque lay bëri. Da lay tooñ.
Habitude la si moom sax léegi.
Jikko bukki la yor, da lay tooñ, jël distance, di xool ngay réagir. Waaye nag boo juumee ba réaction ba doon am lu ciy baaxut, bu la jàppee da lay daan. Moo tax su ma déggee ñu naan moom Boy Niang dafa war a dem, dafa war a fu Balla Gaye fekk, munul nekk. Munul nekk. Nit ki loo jàngul doo ko tari. Ba pare dafa am ay méthode, man dafa am formule de combat bu Boy Niang di bëri. Formule boobu munul xëy xëy tey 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 suba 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 mu bëgg ko changer ci Balla Gaye. Mais dina ko tooñ nag. Mais nag moo xamal la moom Boy Niang na xam ne bu arbitre sifflé, Balla Gaye 2 dina dox ut si ko. Loolu moom na ko xam.
Na ko xam.
Retour sur le plateau. Gis ngeen ñun li ñu waxoon ci làmb ji. Li ñu waxoon ci làmb ji nag du dara lu dul du xam-xam. Foofu lu ma leen ci bëgg a wax rek mooy seetkat yi nii la ñuy def, ñu tuddee seen bopp ay charlatan, nii la ñuy def, daal di am confiance ci benn mbër wala xam tuuti ab làmb, parce que ñoom ñëpp ay jeunes lañ. Heure bi waroon na leen fekk ñuy liggéeyi, ndax Sénégal laa gis 90% ñiy woote sëriñ amuñu 35 ans, ay jeunes lañ, ay xale yu ndaw, mais yaafuus, ñàkk jom, nga xam ne da nga daan nekk xale am xam-xam sax rusa wax ni da nga am xam-xam, ba nit ñi ñoo la koy forcer, ba affaire yi da lay daaneel feebar sax pour nga nangoo doon sëriñ. Mais Sénégal léegi golo gu jug ne sëriñ la, golo gu jug ne seetkat la. Lii nag li tax ma won leen ko, dama leen di xamal ni ñoom nii la ñuy def. Tey jii man su fekkoon damaa nekk sëriñ, dama naan damaa xam, damaa am xam-xam, te fekk du xam-xam, du xam-xamu baatin, parce que damaa pratiquer bëre, xam ñaari mbër yi, xam ku nekk fooram ak faiblesse am, xam ku nekk lan mooy défaut ak nan lay def ba am ndam. Léegi looloo tax ma wax mu tombe. Léegi nag bu fekkoon ne man charlatan laa, damay fëgg dënn naan waxoon naa ko, fekk du dara.
Bu ñu xamoon dara nañ dem si naar bi. Man bu ma doon sëriñ ma xam dara, du ma fi nekk di woote naan kaay leen ma ñaanal leen di sonal sama bopp. Naar baa ngi nii, da ngay dem si naar bi, lu mu teg nga gañe ko, milliardaire ngay doon. Kon yéen nit yi laay bëgg a yedd, ngeen xam ne ñiy woote woo sëriñ xamuñu tus, duñu dara. Waaw, parce que bu dee wax mu tombe rek mooy sëriñ, kon booy dem si naar bi di gañe ñooñu ay sëriñ lañ. Ngeen bàyyi loolu xel. Donc ma ñëwaat ci liñ ci waxoon, waaye dama gis bi làmb ji jeexee, Balla Gaye 2 mi nga xam ne moom mooy le roi des arènes, moom moo daanoo. Gis naa ko mu jël ndam li, mu jël défaite bi ak philosophie. Gis naa ko sax muy tàllal loxo Boy Niang pour Boy Niang may ko loxo. Waaye gis naa nit boo xam ne man bugguma zaaru nit yooyu si làmb.
Ñoom ñaar fu ñuy mujj? Boy Niang, Balla Gaye rëcc na. La ilaha illallah, ñoom ñaar. Boy Niang daan na Balla Gaye 2. Mbokk yi, Boy Niang numéro 2 daan na Balla Gaye numéro 2. Jël bi leer na.
Muy ku mel ni Lamine Golo, mu ñëw da dóor leen bu max baal Boy Niang ne kenn du laal Balla Gaye 2. Gis nga soo demee ba war a doon coach, dañu war a filtrer ñiy dar mbër yi. Soo demee ba war a doon entraîneur, Lamine Golo bu fekkoon ne benn supporter la bu def loolu, du ma ko remarqué. Xam naa Sadik dina leen won image yi parce que ñu ngi nii di ci wax, parce que ñun lu ñuy wax rek dañuy bëgg seede. Su fekkoon ni tey loolu benn supporter moo ko def, du ma ci bàyyi xel, mais entraîneur moo def loolu muy Lamine Golo. Balla Gaye 2 daanu na, comme il a l'habitude de le faire, ku mu daan dalay may loxo nga jóg, ndax moom loolu lu mës a def ci làmbam. Moom Balla Gaye 2 daanu na, tàllal loxo Boy Niang pour Boy Niang may ko loxo. Lamine Golo ñëw bu max leen, saaga leen, dàq leen, te loolu du sport. Nga ne yow entraîneur nga, nga ne yow yaa indi mbër, yow mbër mi moo war a jooy, war a yuuxu, nga dalal ko. Waaye yow entraîneur bi waroon nekk sous le coup de l'émotion bay def acte yu mel noonu, rafetul ci làmb. Lamine Golo, xoolaatal sa bopp, xoolaatal, parce que entraîneur dañ koy jàng, nekkul xam rek kese. Da ngay dem jàngi entraîneur, ñu jàngal la, nga am xel, am xalaat, am situation bu nekk noo koy gérer. Mais ça ne veut pas dire que tu es un entraîneur ci mbër mu mag bu toll ni Balla Gaye 2 ngay poser acte yu mel nii, rafetul ci làmb. Ñu dellusiwaat, ñu dégg waa Géejawaay nag dañu xaw am problème mu digérer defetu Balla Gaye. Damay seetlu heure bu Balla Gaye daanoo, heure bu Balla Gaye daanoo, ñu génnee ay wax yu bees, génnee ay dañ koo yàq ak ay Yékini moo ne woon bu làmb ji jeexee du am jàmm ak loolu. Teg leen ko ci suuf, teg leen. Déglu naa jaw tamit mu naan dafa feebaroon ak dégg naa sax ku naan Balla Gaye tànk bi daa dammoon muy bëreeg yooyu. Teg leen ko ci suuf, génn leen ci li ngeen nekk. Balla Gaye dafa bëreeg Boy Niang, Boy Niang moo ko mën jour boobu, duma ko daan ko, te loolu mooy làmb. Da daan mën ay nawlem di leen duma di leen daan, da daan mën ay magam di leen duma di leen daan. Kon suñ ko Boy Niang jàppee duma ko daan ko, làmb moo baaxoo noonu. Fils de Balla nag lañ ciy déglu benn chapitre bu ndaw si Fils de Balla lañ ciy déglu lu mu ci wax lu ndaw, te moom en tant que champion moom tamit li ma wax Lamine Golo laay wax, moom warul waxee noonu.
Waaw, dañuy waxante dëgg. Ñoom dañuy bu ñuy bëri Balla Gaye dañuy def seen coalition, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp dañuy def seen coalition rien que pour xeex Balla Gaye. Balla Gaye lan la leen def?
Mais fii ñan ñoo fi xeex Balla Gaye?
Bëri na.
Comme ñan?
Bëri na. Yow xam nga
Balla Gaye Pikine lay bëreel, Balla Gaye Boy Niang lay bëreel, Eumeu Sène da ciy jàpp. Ñu ci bëree bëri
Balla Gaye buy bëre Pikine sax wala muy bëre ñeneen sax, ñeneen dañu ne ñu sot di si dugal seen loxo. Combat bi ñu si dugal seen loxo dafa bëri. Non, du ay parcelle ñu wax xam nañ seen bopp. Ay mbër ak ay ñoo xam ñu dul mbër ak ñëpp dugal nañ ci seen loxo.
Man gis naa fa Sokh, defal ndànk rek ma ñëw. Gis naa waa déglu ma ñëw. Gis naa fa Sokh, gis naa fa Bac Seras, gis naa fa Reug Reug ak ñoom Siteu xanaa lay wax.
Dama bëgg a xam ñoom lan mooy seen lan mooy ñoom bu Balla Gaye di bëri bu daanoo ñoom ban intérêt leen amal, ban intérêt laa bëgg xam leen amal. Ñu kontaan ci noonu rek pour Balla Gaye daanu ñu ko.
Ñi ma la limal nii.
Siteu lan moo si yoonam si combat bi?
Mais xaytu Boy Niang.
Lan moo si yoon? Ñoom ñaar combat la, dañoo war a bëri. Kii dëkk jàmmoon, kii dëkk Pikine, ay kii sama ma papa ma doon jox mburu xaw ma sama ay doom ak loolu mooy lan. Reug Reug fi la taxaw yàq lu mel xel ne boo kii Boy Niang ne damay bëre ak moom ne ma waa Thiaroye rek la fi bàyyi. Tey ñu dem ba tey ku ne di sot di def ay affaire naafiq yoo xam ne lu seen yoon si combat bi.
Mais Reug Reug tamit Sa Thiès lay bëre te Sa Thiès la ko
Bu ko neexee moom la mooy yoon muy dugg si biir géew bi. Reug Reug dafa am droit dugg si biir géew
bi mu ñëwee tuusu Boy Niang la tuus.
Mu ngi noonu, moo mooy affaire seytaane la ñuy def. Loolu mooy affaire seytaane la ñuy def. Ñoom ñëpp ay naafeq lañ, affaire seytaane la ñuy def, seen yoon nekkul si combat bi. Mais ñoom bëgg nañ bu ñuy Balla Gaye di bëri ñu jéem ko déstabiliser, kii jóge fële, kii jóge fële, rien que pour déstabiliser Balla Gaye. Balla Gaye lañ mën na supporter seen xol, mais dañuy jéem a ibbi seen xol def si Balla Gaye.
Mais nag su ma déggee nii ngay waxee, yow fi mu toll da ngaa commencé bàyyi adversaire, ndax xam naa ne Ñii lii ñii ñëpp lii nga leen guuxal boo sañoon tey.
Déggoo li ma la, man géej waaye laa fi bàyyi. Ñoom ñëpp damay bëre ñoom. Mais li ñuy def dafa ñaaw. Mais ay bu bëre Balla Gaye ku ne di sot ku ne. Loolu pour lan la? Ñoom bu Balla Gaye la ban njëriñ leen amal?
Bu ñuy kontaan xanaa.
Ban la ñuy kontaan? Ndax li mu fi defoon moo tax loolu lañ bëgg a fayoo. Ñoom nañ jéem a yebal seen mbër moo tax nañ jéem a yebal seen bopp ñu ñëw.
Ouzin, lan mooy sot bi ñëw bi ñëw si stade bi?
Non, du ñëw gis nañ ñi yëpp. Am na ñoo xam ne ci suuf lañ ko doon def. Ay mbër yi mag. Rien que pour sot Balla Gaye def seen coalition, ñoom dañoo def seen coalition ànd xeex Balla Gaye pour mu génn làmb ji.
Maanaam côté ba lañ ko doon xeexee parce que Balla Gaye mbër mu mag mu toll ni moom yaakaar naa ay Reug ñëw si stade bi ak
Non, waxuma yi Reug Reug. Non, déggul ma, am ñoo xam ne dañuy def si yóbbu ay mbër si ay sëriñ pour ñu jàppale yeneen mbër yi bëri Balla Gaye. Te ñun dañ si xam dara. Ci làmb lañ nekk. Mais loolu jaru ko. Làmb day jeex. Nit ki mun la daan nga bëgg a taxaw naan après làmb sax du jeex, après làmb ba léegi day continuer.
Su ngeen dégloo Fils de Balla li mu waxee, nga xam ni dafa agir sur le coup de l'émotion. Li dal Lamine Golo moo ko dal. Balla Gaye 2 kenn xeexu ko. Balla Gaye 2 bu doon xeex mooy tax du am làmb, du am ndam. Kon Balla Gaye 2 du am ndam. Ñun ñii sax nga xam ne duñ dara, am na ñu ñuy xeex. Ñun ñi nga xam ne tekkiwuñ dara, am na ñu ñuy xeex. Yow moomu nga xam ne Balla Gaye la ëpp succès, am na ñu lay xeex. Nit ki lépp loo nekk rek di nga am ay noon, di nga am ay soppe. Kenn ku ne nag lu mu koy jaral pour nga am ndam, waaye kenn ku ne lu mu koy jaral pour nga ñàkk ndam. Kon mbër warul sax, pour man supporter moo war a waxee nii. Mais yow Fils de Balla, tu prétends d'être un champion, te tu es un grand champion, te tu peux faire beaucoup si làmb. Da nga mën a def dara lépp. Balla Gaye lépp luy rongañam, man bu doon may yow Fils de Balla, man bu doon may yow, au lieu may toog ci plateau yi di mer bay wax lu ma warta wax ñu ma ciy xeeb, damay dem dolli cere, yokku cere, dolli ñeex, fexe feral rongañu sama mag Balla Gaye 2, parce que da nga koo bëgg ba tuddee ko sa bopp. Balla Gaye 2 tamit bëgg na la. Kon du wax yi moom moo koy jëmale kanam. Wax yi ngeen di wax di attaquer ay Siteu. Siteu bu ko neexee mu taxawee faral Balla Gaye 2 fa war mu faral Boy Niang, loolu am na ci droit, c'est son droit les plus absolus. Comme ni Ousmane Diop dëkkee Thiaroye, Ousmane Diop dëkkee Thiaroye, Siteu gën kaa jege, mu dem ne man Balla Gaye mooy sama mbër. Comme ni Ousmane Khadim Ndiaye barki démb léegi la leen bàyyi, mais Khadim Ndiaye da doon taxaw di supporter Balla Gaye te mettiwul benn mbëru Thiaroye. Baboy Pikine la dëkk, pourtant day ñëw di jàppale Balla Gaye te mettiwul benn mbër. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ama Baldé Pikine la dëkk, mais gis nga mu diggante mag Balla Gaye. Làmb moog loolu ñoo baaxoo. Yow yaa ngi naan keneen warul jàppale beneen mbër, seen yoon nekku si. Te yow ñaata mbër ñoo dëkkul Caaroy ñëw di jàppale Balla Gaye 2, di ànd ak moom. Balla Gaye 2 mooy mbër moo xam ne communicateur yeeg ancien mbër yi 90% Balla Gaye la ñu bëgg, moom lañ faral. Dañ koy avouer, ñëpp di ko dégg, te pourtant mettiwul benn mbër. Kon pourquoi ngeen bëgg a lier defetu Balla Gaye ak Siteu, wala ngeen bëgg a lier defetu Balla Gaye bi ak Reug Reug, wala ngeen lier defetu Balla Gaye ak Siteu ak Yékini? Xoolal Yékini bi ko Balla Gaye daanee ba tey, da ngeen ko dégg mu wax lenn lu ñaaw ci deru Balla Gaye bi. Mais am leen kersa sax, am leen kersa ci Yékini, am leen kersa ci moom. Daan ngeen ko lu ko gën a naqari ci làmbam, yéen a ko def, waaye wëlbatiku naan bu Balla Gaye amee ndam ngeen ne gaynde la, ngeen ne lion la, ngeen ne moo fi mën. Waaye suñu daanee Balla Gaye ñu ne Yékini moo waxoon ni bu làmb ji jeexee sax jàmm du am. Yéen a ngi tooñ Yékini, yéen a ngi tooñ Yékini, yéen a ngi tooñ képp koo xam ne mbër la ci làmb. Làmb moog loolu ñoo ànd. Ku nekk da ngay am foo far, mbër mu nekk da ngay am mbër moo xam ne sa xarit la. Loolu moog làmb ñoo ànd, yéen am ngeen ko. Man xam naa ay mbër yoo xam ne ñu ngi doon bëre, Balla Gaye jàppale leen ci sëriñ te bokkut ak ñoom écurie. Man xam naa ay mbër yu mag yu doon bëre, Balla Gaye jàpp, ñu ñëw kër Balla Gaye, Balla Gaye jàppale leen ci sëriñ te bokkuñu ak Balla Gaye écurie. Loolu moog làmb ànd. Mais Yékini dama gis ba mu ngeen ko daanee ba tey musuta yëkkati benn kàddu gu ñaaw teg ko ci deru Balla Gaye 2. Mais waxu signature bi ngeen jàpp naan ay Yékini moo ne woon bu làmb ji jeexee sax jàmm du am. Waaye Yékini bu fekkoon am na xam-xam, wala Yékini bu fekkoon mën am na mën-mën, Balla Gaye du ko daan. Yékini bu mënaloon dara Balla Gaye, Balla Gaye du ko daan. Kon ci boppam la koy def daan Balla Gaye. Mais nan ngeen di daanee mbër ba pare ragalaat ko? Lu leen dal rek ngeen ne mbër moomu moo leen ko teg. Fils de Balla, tu prétends être un grand champion dans la lutte. Du nii nga koy doonee. Bul bëgg lu neex Balla Gaye wala ngeen bëgg a dëfal Balla Gaye ba di wax waxu ñàkk fayda. Gis naa ndigal aussi, il a fait la même chose. Bàyyi leen Siteu, bàyyi leen Reug Reug, parce que Siteu am nay supporter, bu leen neexee ñoom it génn wax te loolu taaralul làmb. Reug Reug am nay supporter, bu ko neexee tamit génn wax te loolu taaralul làmb. Yékini tamit bàyyi leen ko. Yékini notable la si làmb. Yékini da ngeen ko war a respecter au lieu que ngeen koy xarab. Ne ngeen Modou Lo, Yékini daa jàppale Yékini, Yékini da koo jàppale, mais teewul yéen a ngi daan Modou Lo ñaari yoon. Kon mbiru jàppale, kii kii lay jàppale, kii kii lay jàppale, Supporter moo ko war a sédlu, mais mbëru làmb waru ko sédlu. Mbëru làmb fitam war naa weesu muy calculer kii kan lay jàppale, kan la dul jàppale. Te Fils de Balla, yow mbëru làmb nga, du supporteru Balla Gaye, mbëru làmb nga. Il faut que ngeen xam ni Balla Gaye mbër la comme yeneen mbër yépp. Xam nga benn bis dama ne Balla Gaye na moytu ñu koy dar, gars yi dégguñu ma. Mooy bi ko Bombardier daanee, ma ne yaa fi mën, yaa fi mën, te heure boo xeexee ñu yot la say dàll, mënoo fi, dañu laa jay. Wax boobu dama koy gën a dëggal. Balla Gaye, ku la ne yaa mën si làmb ji da lay nax. Làmb ji bu doon mën moo fi am, Yékini fii mën. Da ngay mën say moroom, peut-être mën say mag, say rakk ñëw mën la. Noonu la làmb sosoo. Waaye képp ku fi yaakaar ni Balla Gaye benn problème la boobu am, moom dafa yaakaar ni ñi ko dar dañoo yaakaar ni Balla Gaye il est éternel si làmb. Déedéet, Balla Gaye nekkul lu éternel, lu éphémère lay doon comme ni fi moroom yi jaaree. Dina def temps am, marqué époque am, te il l'a fait. Balla Gaye lépp lu mu waroon a def, def na ko ci làmb. Fi mu toll nii, lépp lu ngeen di xaar ci moom, lu ngeen di xaar ci moom lu extraordinaire, du ngeen ko gis. Carrière am moo toll foofu. Kon na ngeen ko gunge mu jeexal carrière am ci jàmm ak salaam. Man loolu laa leen di ñaan, ngeen bañ a utal seen bopp ay noon, parce que Balla Gaye day bàyyi làmb lu yàgg, yow Fils de Balla nga continuer. Kon fexe la ñaq am jom ba lépp lu naqari Balla Gaye si làmb nga fajal ko ko. Kon gars yi, loolu lañ indi woon ci combat bi, la ca amoon, lañ ca waxoon ak li nekk ci biir ak li nga xam ne moom la ñu nekk di dund. Ñu bàyyi ci xel beneen chronique ci làmb, ndax làmb rek lan lay wax, dinañ ci wax. C'est le bon, seenu làmb la, seenu actualité la. Leneen lu xewaat tamit dinañ ci wax suñu xalaat. Lépp lu ñu wax it mu jub, ngeen xam ne Yàlla la, su dëngee ngeen xam ni suñu jëmm ji la, waaye defar rek lañ ci jublu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo ñaag mu umi Njaay mu ñu lippe mu umi la keremba.